Mbokki Sénégal, asalaamaaleykum. Maa ngi dellu si waat, man Amath Diouf.
Naby Vision.
Seen xarit, seen doomu ndey mi ci Houston, Texas, mu naan ñu naan ko la taximan de Houston. Fas yéene dellu si waat ci waxtaan wi nga xam ne bu nga am ak yéen, jëmale ko nag ci élection législative yi ñuy waajal le 17 novembre 2024. Élection yooyu ñu fas yéene cee jàppale candidat bi di Ousmane Sonko ak parti Pastef. Mbokk yi, dañ leen wax saa ñu defee vidéo une raison valable pour voter Pastef. Tey nañu ñëw ci coow li nga xam ne ni révélation bi président Ousmane Sonko def yëkkati na ko, mooy lan? Coowul 1000 milliards. Wax na ci campagne bi ni audit yi ñu def, gis nañ ci koo xam ne jël na 1000 milliards def ko ci compte. Am ñu ko weddi te amuñu benn preuve ci li ñuy wax. Am ñeneen aussi du ko dëggal te amuñu benn preuve ci li koy wax. Waaye man dama am njort ni li mu wax lu mën a nekk. Xam nga lu tax? Réew mi ñu toll di Sénégal dafa am loo xam ne dañ dem ba saxal ko fi.
Naby Vision.
Jëmmal ko, dëggal ko, dem ba institutionnaliser ko. Mooy lan? Li nga xam ne moom mooy wuruj ak sàcc, jël alal réew mi di ko def naka su dul noonu. Commencé wul tey. Fàttaliku leen ni en 1962, 1963 am na benn crise bu grave bu fi amoon diggante président Senghor ak président conseil di Lamine Dia, la Mamadou Dia. Lu ci bëri ci coow loolu dafa am benn fànn boo xam ne ni mi ngi jëm ci mal gestion, ni ñuy gérer ressources réew mi. Mamadou Dia dafa tukki, ci ginnaawam ay ministre lonkuloog ay député abal seen bopp xaalis ci gafaka réew mi. Ndax ñu ne lan? Ñu ne ñoom en tant que ministre, en tant que député, seen daraja, seen dayoo warul woon mun a tax, warul woon par exemple ñuy ñàkk xaalis ba duñu mën a faj soxlawu seeni militant. Dëgg li fu caaxaan yooyu, seen darajo, seen dayo, maanaam nekk nommé nañ la ministre, nekkoon nga un enseignant wala un fonctionnaire, am salaire fonctionnaire tout court, nga nommé, ñu nommé le ministre wala enseignant, mu am lu ci yokk. Waaye ba tey nga ne loolu doyul, ndax nag da ngeen am ay militant, léegi da ngeen am daraja, da ngeen am dayo.
Naby Vision.
Ba Mamadou Dia tukkee, ñoom ñu dem lebi xaalis léegi na pour na état bi fay. Mamadou Dia ba mu ñëwee ne xaalis boobu ngeen leb yëpp da ngeen ko delloo ba au dernier centime, ndax moomul leen ko, alalu askan wi la, alalu réew mi la. Foofu la coow li commencé, ñu di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex ba duñ ko daanelee. Gis nga xeex boobu ñu xeex Mamadou Dia ba daaneel ko, moo ñu indi li yëpp tey. Ndax Mamadou Dia bu amoon dëgg ci ñoom, Senghor ànd ak moom, ñi jël xaalis bi dellu si, kon foofu lañ doon freiné li nga xam ne moom mooy lépp lu jëm ci wàllu luubal alalu réew mi. Waaye déedéet, ba ñu xeexee Mamadou Dia nag ba am ci dëgg nag, ñu ko ne pratique yooyu nag, ñu ko ne pratique yooyu, ñu ko ne pratique yooyu, di jël alal réew mi, di jël alal réew mi, di ko def nu leen neex. Est-ce que mën ngeen imaginer ba Sénégal amee indépendance am ba tey, ñaata yoon la fi Sénégal lay créer ay boîte publique, ay société publique yoo xam ne bu ci nekk bu ci gënoon dox sa morom nga ne bii la? Sénégal amoon na fi Union sénégalaise de banque, ñu naan ko USB, xëy na tëj. Kenn mënu laa wax ni lan moo tëj banque bi, lan moo tax mu fay, ak ba mu fay tey kan ak kan ak kan moo nekkoon responsable bi. Musuñu def état des lieux, musuñu def audit, musuñu cee topp kenn. Sénégal amoon na fi BNDES, Banque nationale de développement du Sénégal.
Naby Vision.
Di employé ay sénégalais, nekk banque boo xam ne Sénégal moo ko moomoon, mu xëy ne France ba tey jii, ba tey benn régime ñëwul l'enquête xool lan moo tax boîte bi daan. Sénégal amoon na fi ONCAD, Sénégal amoon na fi Régie des chemins de fer du Sénégal, mu doxoon lool. Sénégal amoon na fi Sotrac. Sénégal amoon na fi façon société bu nekk, te bu ci nekk mu ngi doon dox. Yooyu yëpp daanu nañu. Kenn musul jël temps wu audité, def enquête lan moo tax ñu daanu ak situer responsabilité yi. Musta am. Ba ci ICS bi nga xam ne ni moo nekkoon le fleuron de l'économie du Sénégal, ICS, naa ngi jégalu, Industrie chimique du Sénégal, le fleuron de l'économie du Sénégal, xëy bés nermelu ba ñu privatiser ko, jaay ko. Mënuñoo wax lan moo tax ICS bi doon dox ni mu doon doxee doxatu ko. Loolu yëpp nag parce que mi ngi jógee ci ba dignitaires yee la leboon xaalis bañ koo fay, xeex Mamadou Dia, daaneel ko si loolu na commencé law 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 la law ba tey. Heureusement Ousmane Sonko nee na
Naby Vision.
Loolu la bëgg a mettre fin, te loolu moom koy wax du tey. Depuis 2014 man moo xamee Ousmane Sonko ba tey muy wax loolu, ni ñu yoree réew mi, ni ñu yoree alalu réew mi, ni ñu lubalee alalu réew mi. Projet bu ne ci wàllu pétrole bi ñu ngay lubal alalu réew mi, ci suuf si ñu ngi lubal alalu réew mi. Wax na fi affaire de 94 milliards yi, ku nekk jéem nga koo wedd, ba tey indi wuñu preuve ni lii du dëgg. Ba tey mi ngi demande justice ci 94 milliards yooyu. Wax na fi ni député yi du ñu dagg taxe, lu ne du ñu dagg impôt, coow lu ne génn na ko fi, ba tey kenn weddiwu ko. Kon kooku tey bu ñëwee nañu ne am na ku yor 1000 milliards def ko ci compte am, lu muy laaj rek moom mooy nañ ko jox majorité confortable à l'Assemblée nationale, majorité boo xam ne dina mën a mettre sur pied haute cour de justice, ndax ñooñu def yooyu ñoom bi haute cour de justice rek moo leen mën a topp. Bu ko defee bu haute cour de justice nag tegee bii dina wuteeg la Macky Sall defoon fii ak CREI yi. Jox leen ma CREI yi, c'est une demande sociale, c'est une demande sociale, c'est une demande sociale, mu topp ci kenn nit ci liste 25 et quelques personnes, bàyyi ñu si des ñëpp. Moo tax mu créé woon CREI yi. Kii nag dafa bëgg teg ci yoon, ndax képp koo xam ne mosoo nga nekk ministre wala nekk président de la République, haute cour de justice rek moo la mën a topp. Kon nga la yee yaay, xanaa wax ji kay ñun ñoo ko bëgg guddal rek, waaye leer na ba noppi, leer na ba noppi. Ah, loo xam ne depuis 1960 ba tey mi ngi fi, jëlee ko fi du yomb, waaye c'est très fort possible. Il faut que réew mi ñu dem ba ku ñu dénk 20 bu ñu la bu subaa di nga rendre compte 20 yi nga gëm ni di nga rendre compte.
Naby Vision.
Ku ñu dénk ci balaa nga ci def naka sudul noonu, di nga ko xool xoolaat ko. Boo xalaatee ah ñi fi jaar, am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi. Waaw, ndax ku ci mel na Lat Diop mu ngi ci kaso bi, ci yooyu lañ koy toppee. Am na ñoo xam ne delloo nañu, te mbir mi day soog a door rek. Kon mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, soppe ak àndandoo yi, maa ngi leen di woo le 17 novembre 2024 ngir Yàlla, pour que réew mi nag mën a nekk nag réew bu normal buy dox ci ay principes républicains, ñu voté massivement pour ñi nga xam ne moom mooy Pastef. Ah, man de seetlu moon ni may Wakaam laa sol sax di ko politique yi. Ay waa Wakaam daf duñu ma mere. Ah waa Wakaam moo tax dañ ma mere de, waaye xam naa wax sama sista soxna Kanji, soxna Caam Kanji, mu wax mu intervenir ñoom Samba Kanji ak yooyu, ñu bàyyi mu jàll, ñu bàyyi mu sedd, ñu bàyyi mu sedd ba beneen yoon du ma ko defati. Ah, woote baa ngi noonu le 17 novembre 2024, incha Allah, ci kàttan borom bi. Lii rek, 1000 milliards yi rek war na mën a tax ñu jox nopp président Ousmane Sonko ne ko waa léegi ñii lii dañoo bëgg mu leer. Majorité ngi noonu, boo jigee majorité nag, taxawalal au cour de justice nag, indi preuve yëpp.
Naby Vision.
Sénégal yëpp teg ci seen bët, ñu xam ku def lan ak ku deful lan.